Wa inni usikum daiman bi janibil xaqi, maa ngi leen di dénk daiman na ngeen rangé ci côté Yàlla. Wa usikum bi sabri ala ma yusibukum min annaasi aadaai lxadrati, maa ngi leen di dénk itam gën a boo leen dekkeen pare nag Yàlla ngeen di muñ muñ nag li leen nit ñi teg, ndax ñooñu di leen lor ñooy nooni pay bi, waxul pay bi di xadratullahi. Xam nga xadratu boo ko dégg rek ci gaañi boo ko firi ci tubaab mooy proximité. Xam nga proximité jege la, du sori. Moo tax mu ne pay Yàlla ba bàyyi pay Yàlla ba doo takk di dem de, waxtu woo fàddu gi ci yow la, teew gi ci yow, waaw, ndax moom du fàddu. Dégg nga de. Wa u bi sabri ala bon mu ne ko wal aqibatu lil muttaqin, muy laay alquran. Te kat muy gu rafet ak victoire lu mu yàgg-yàgg ñi ragal Yàlla rek, ñi nekk ci li ma leen di wax rek, ñoom ñoo koy mujjee. Ñi leen doon wax ñun sax, ñun ñi nekk kii xamuñ leen fa, te ñoom ñu ngi ne seen doom yi ak seen sët ak seen jumaa ja ak seen mu jàng yaa ayuha nnaas yaa ayuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Man leen di dëgëral, wax na leen liñ doon, wax na leen seen noon yi liñ doon, léegi leer na ma. Mu ne alquran noonu na woon, e yéen gaa ñi gëm alquran, déglu leen règle bii, su ngeen dimbalee Yàlla rek ci def li ngeen mën ci di sant rek, mu dimbale leen moom ca la mën te mënu leen ko. Te itam dana leen may ngeen am ndimbal, moom la arab di wax seeni dëggu sax, waaw, ngeen cadré. Mu ne ko yonentu noonu na ashaddu naasi balaan al ambiyaaw fal awliyaaw, ba xadis yi jeex. Ñoom yonentu nee na woon nit ñëpp ñi ci ëpp ay natt yu leen di dal mooy yonent yi après wali yu Yàlla yi, sumal am sal fal am sal, ku gën a baax nag rek toujours proportionnellement mbaax gi ak natt yi, noo ëppee baax ëppee natt, noo gën a mooy baax gën a am jàmm, dem ba nga xam ne nit ki sax dara dootu ko dal, lu raglu la. Am na soxna soo xam ne yonent daf ko labat, bàyyi sawar ca di tagg ndaw si kii di ko yonent na alhamdulilah, ba mu ne ko ma gàtt daal kii daal Yàlla mosu ko nattoo dara, mu ne ko kon nañ la dem, ku Yàlla lu natt aw ma ci soxla. Ndaw si dem ñu sampal ko bergen, ñu def ko yonent dàq ngay buñ doon soir, te moom baa ji dafa bëggoon rek sawarloo ci yonent bi, mu ne ko Yàlla du ko nattu ci dara, mag ne teg, mu ne ko kon nag du ko Yàlla nattu mu di ko torox loolu. Waalamu anni ala sigari sinni wa qusuuri ilmi wa daafi fi ddiini uuditu fi llahi xaqa al idaaya. Mu ne xam leen ne yéen ñi may defal, xam leen ne man mii moom Cheikh Ibrahima Niass nee na malgré raxma mooy malgré suma at yu néew yi ak suma xam-xam bu gàtt bi ak suma néew doole ci diine gi, loreef na ma ci Yàlla, lor dëgg def nañ ma ci Yàlla. Wa ramaw nii bi isxa bil kufri, am nañu ne ma kii yéefar la, wal fisqi, am nañu ne ma kii fasiq la, wa tafassuqi, am ñu taxlil wa taxlil xaraam, am ñu ne kii li Yàlla xaraa daganal, li Yàlla xaraamal moom daf koy daganal. Wa qatil arxaami, kii day dog ak bokk. Wa ifsaadi tariqati cheikh yi, ñi ne yàq na tariqa bi bi idxaali ma laysa fiiha, dugal na ci tariqa bi lu ci bokkul. Wa iftiraai lkadibi ala allah, kii day nar di ko askan Yàlla. Wa sixri, kii njaberkat la, wal junuuni, kii dof la. Wa fi'li wa fuila bi min al afaali ma la yafi biha qalami, daf tamit loo xam ne suma xalim bi sax mënut a tudd yëpp. Mu ne fa sabartu lillah, ma muñ nag ngir Yàlla, waxtasabtu, ma def li may def doyloo la ma Yàlla dig fii dalika. Wa rafaatu an il xalqi himmati, suma itte yëpp ma yëkkati ko walis nit ñi mbindeef yi, xatta laa yaqal xalqu minni ala baal, dinaa dem ba fàtte ne Yàlla bind na mbindeef yi, nekkuñ ci suma xelaat. Xanaa kon dootuma yadurruuna wala yanfauun, ma xam bu wér ne ñoom ñoo ñëpp nit ñëpp mënuñu te lam nam moom ak lu mu métti métti, maanaam moom ca la jàmm nekk, jàmm ju ma sëkk nag. Xam nga ngeen di yar. Mu ne wa nasarani bi nasrin min indihi, ba ma defee yooyu yëpp nag Yàlla dimbale ma jox wa kafaani charra man aadaani, Yàlla fegal ma ayu képp ku ma doon noonu. Fasluku tilka tariq, yéen itam soobu leen ci yoon woowu ma jaar.
Wa amma qaribin la yusbihunna naadimin. Mu dugal beneen aaya mel ni subhanallah, mu nekk te kat na Alxuraan wax rek, balaa yàgg rek, balaa yàgg rek ñoom ñëpp dinañu rëccu bi xawlillahi wa quwwatihi. Te loolu mi ngi naa yoo am ci kattan la Yàlla ak man. Zamanan yaati fi lmustaqbali wa ka annahu bi manzilati almaadi indi man lam yasluk tariqakum yaslukuha wa yandam. Mu ne xam naa te maa ngi koy waar jamono joo xam ne mi ngi ñëw, waaye pour man mi ngi mel ñëw na ba wéy sax. Ku soobuwul seen yoon wi dana ko mujj soobu fekk rëccu. Xam nga ku wéet bañ di la linkaar ak lor, bañ di la waat waat yi kii nde la nag terewul xam naa ba bi jamono nga ñëw pour man mel na ni wéy na ngir wóor gu ma wóor li ngeen nekk ba ñuy di leen ko ku ci dugg booba da nga ci dugg da nga ko rëcc dugg ci. Wa hada ma wajaba bihi al-i'lam, lii kat laa leen bëggoon a xamal mooy objet suma communication. Wa arsaltu ilaykum axaakum wa muhibbakum Ababakar Diagne li yazurakum naiban anna. Yónnee na xëy na ki yóbboon lettre bi mu ne ko maa ko yónni, seen mbokk la ci Yàlla, seen soppe la, daf leen a sopp. Babacar Diagne mooy càmme ñu yaayi Maamoun balaaji Babou Diagne. Li yazurakum naiban an, pour mu nemmeeku leen wuutuma ci. Waaw, maa ko yebal mu ñëw ci suma place. Wasalullah an yuinana wa iyakum bi fadlihi. Maa ngi ñaan Yàlla ne Yàlla nañu dimbale man ak yéen ci ngëneelam la moom Yàlla. Wa yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, mu may ñu tawfiq ñuy dugg ci lam sopp ak lam gërëm. Wa daawa bi mannihi alqulub al marda. Mu ne tey itam maa ngi koy ñaan mu saafara ca mbaa xam nga xéwalam ya xol yu feebar yi. Wa yajmaa chamlana wa chamlakum, te yal na Yàlla dajale suñ mbir ak seen mbir. Waaw, fii ma yuhibbu wa yaxtaar, ca lam sopp moom Yàlla ak lam tànn, wa yarda tam gërëm ko. Ñu nekk ca nag te dootu bañ mujj dëkkaale ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi a'la illiyina, ca aljanna illiyina fa gën a kawe, bi jaayihi, te nag ci barkeem, ci darajaam moom yonent bi. Amin wa salaam. Mu ne wa kataba, sotti na wax ji Alioune Cissé naaqilan mbir mu wéy copier ko min xatti cheikhihi, jógee ci mbindam loxoom sëriñam, bi isnihi, ci ndigalal sëriñ bi Ibrahima Hadj Abdoulaye Tidiane bi Medina ci Kaolack. Mooy wane ne moom Baye dafay maanaam appareil la buy photographier réalité bi muy jëflante. Soo neexee parce que dafa neex, bu naqaree parce que du tricher. Et ñii ci ay muqaddam lañ, ñaar jóge nañ fële toxu si fii, waaye fañ nekkoon bu njëkk xam nga ñaare ñu bari mënuñu seen giir doon ñu baax, am ci ñu rocceeku dem ci lu bokkut ak lañ doon. Xam nga xijaab bu mag la. Alquran boo ko seetee, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun. Moom lañ doon wax ab yonent, ñun daal suñ bàyyi liñ nekkoon ci la ñuy nekk, ñoom la ñuy roy. Mun na qul awlaw jitukum bi ihda, même bu ma leen indilee lu gën loolu sax. Ba fi mu ne nii gànnaar yi njëkk ñëw ci bàyyi seen mbokk yi, am na ci ñoo xam ne mujj nañ leen fekk ci, am ci ñoo xam ne ñu fekk mujj gi ñu ñëw di ñaan xaalis di dem, mujj gi ñu ñëw di ko tagg ci ay woy di dem. Dal na tukulóor yi. Ah, bu baax Fuuta gi macha allah, xam Fuuta dafa bëri ñu baax, mais ñi ñoom Madado Jatara, dégg nga, ñoom dégg nga Ablaye kii, Ablaye ñu ngi koy waxee ci sax dégg Ablaye Dieng mu la kër jiitu woon la, Ablaye Sakho, Ablaye Sakho dañ ci foog ne sax dafa dof, daf daan tari jawaab bi maa ba mu ñëw ci bàyyi ku ne xam ne moom càggul tax kenn du ko dégg arab kenn buy wax sax day wax bay waaj a xam ne nanguwuñ daal nit ku bàyyi doon na dem ci njëriñ te ku ne nangu nga ne yow da nga war am liberté. Ba le temps moderne sax wax liberté individuelle, wax démocratie, ku ne am nga libre nga ci bañ wala bëgg wala wote wala contre, mais nanguwuñ nit ku gis lu baax.
Tànn ko. Sa dagan na ci tijaan bu tànn dem nekk murid, dagan na ci, parce que mbiram diine la ikraha fi diin. Waaw, mais nag ñu bëri nanguñ, ñu bëri nanguñ. Waaw, léegi nag moo indi problème yu bëri daal. Waaw, parce que itam quand même am na par exemple Mansour Aydara ak Mahi Aydara ci Ségou ci Mali, ñaari doomi bay tax lañ, ñaari shérif lañ, ñaari ñu mën a jàng lañ, farasay rihaanin lañ. Mais Mansour toog na lu yàgg bi Mahi duggee ci pays bi door a ñëw, dafa dem ba gis na rek kii raw na ko. Jéem na ko kii lu yàgg waaye dafa mujj rek daaru si. Ak fu nekk nag noonu la. Cheikh Omar Fouti nag moo réglé woon problème bi, mais rimaahu nit ñi nanguñ ko jàng. Jawet maani lañ def nii, def ko ci marché bi, Yàlla leen boole. Cheikh Omar di siggi làgg boo xam ne moom na muy làkkee arab sax doo xam fu mu ko xamee. Te li mu cité ci téere bi, li mu cité ci arab doo xam yooyu téere fu mu ko gisee. Am nag chapitre boo xam ne dafa ne ci bii laay leeralee ne waliyu kenn du ànd ak beneen bu dudd waliyu Yàlla la boo xam ne da nga daj ko mu eggale la ci Yàlla. Clairement ba pare argumenté ko ba mu jeex. Loolu nit ñi di ko tëb. Mu ne mieux, mu ne war na ci tarixa bi képp ku ci jiitu ay nit topp la, nga dem ba jëmi jamono nga gis ku la gën a mat, ku gën a mun a jëriñ, dafa war ci yow, yow yaa ñi la topp ngeen toxu ca kooka, argumenté ko ba mu jeex. Waaw, mais nag gis nga seen waykat arab dafa ne woon waaje laqad asmaata law naadayta hayyan walakin la xayaata liman tunaadi. Wax nga ci kaw li ngay wax, ñi ngi doon wax ak bu ñu doon dund dégg nañ ko, waaye nag ku dee du dégg li ngay wax. Nañu Yàlla may jàmm, ñu Yàlla sàmm, ñu Yàlla jëriñ ci lépp lu bàyyi wax ak lu mu bind ak lu mu digle lu mu joxe. Bon, yi biñ koy bind kenn ñun juddoo buñ presque, waaye nag nu maestro na mbóot la, plume ak këyit tax na communication bi yegg si na. Mais li ma gën a tax a sawar ba léegi xamu leen ko, lettre yi du muy daje, date bi xam nañ ko, yàggul loolu, yàggul maanaam ci année 50. Te boobu lettre yu bari yu ma gis fii, première loxo bu ko copier ci tasaaroo gi man la, bu amee ku ma ñaareel as yow premier boo jógee Ahmed Kunta ñëw fa ñu dimbale. Ahmed Kunta bi ñuy bind lettre yi muy sëtu Seydi Muxtaar Kunti, mooy élimaani jumaa Njaasaan tey jànge Medina, dafa xëy rek dem ci bàyyi ñaan wér, parce que la mu doon gis moom loolu jàng yàqoo ko. Waaw, bàyyi bindal ko lettre nag jox ko garab, dañ ne ko nag soo jàppee wéy lu rëccoon seen ustaas yëpp dinaa ko delloo ci yow. Doy na ba mu demee ba màgg ñibbi léegi xamu looy ci xol, waaye màgg nag seen ilimaan daal ñoom itam nag nanguñ ko ndax moo xam daal moo daal. Bon, wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Bismillah Rahmaan rahim. Kon nag mooy ar-risalatu al-xaamisatu ashrata min al wasaaya. Ba tey ñu ngi ci dénkaan yi nga xam ne moo meublé ci domaine bi année yu njëkk yi ci fayda bi. Bii mooy 15. Bii mooy 15. Wala déet bokkul wala. Dafa ne alhamdulillahi alladi qala fi lkitabi almuhkam: ya ayuha alladina amanu in tansuru llaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Loolu la arab yi wax baraatul istihlal. Boo dooree rek ñu xam fa nga jëm, bu dee lu neex bu dee lu naqari la. Mu ne mi ngi koy ubbee Yàlla li mu wax ci alquran bi nga xam ne daf ko rab rab bu xeriñ ne ya ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, xam leen ne in tansurullaha, su ngeen dimbalee Yàlla, yansurkum, mu dimbale leen. Maanaam su ngeen defee li mu wax, def ci li ngeen mën, mu def li ngeen mën yéen. Wa yusabbit aqdamakum, te mu saxal seeni tànk, maanaam mu jox leen ngeen maanaam position fixe, ngeen cadré. Wasalaatu wasalaamu ala man xuutiba bi Wa innaka la ala xuluqin azim. Après nag ñu ngi julli ci yonent mi nga xam ne Yàlla doon wax ak moom bam ko ne yow mii amul benn sikk ci ne jikko ju màgg mi ngi mel ni fas woo war di ko conduire, yaa ngi nekk ci kaw di ko dangal, yaa am jikko ju rafet, maanaam ñu ne nag mooy yaa am ju wér, noonu lañ ko firee ci Alxuraan. Summa bi fastaqim kama umirta, moom itam moom la Yàlla wax itam bam ko ne fastaqim, jubal kocc, kama umirta, na digaleef la. Aaya bi nag am na révolution bu mu def ci yonent bi, même biologiquement, ndax jubal kocc bi ko Sayyidatuna Aïcha ne ko yow da nga gaaw bejjaaw, ara shayba asra ila rasika ya Rasulullah, gis naa bejjaaw bi mel dafa gaaw daal, sa wax bejjaaw teel na. Mu ne ko shayyabatni huudun wa axawaatuha, saaru mel suratu Huud, saar wiñ tuddee yoon teelu Huud, moo saar yi mel ni moom ñoo ma bejaawloo. Ñu dem nag ci Huud d'abord, seet aay bu ci war a bejaawloo ni ñu egg ci aay bii ne bii rek la war a doon, fastaqim kama umirta, jubal kocc comme exactement ni ma la ko sante, amul nii, amul nii, amul nii. Te nag seet bu gën a xóot, ñu ne yonent bi jub kocc du problème am, ndax maasum la, maasum Yàllaa ko jub jàdd fas. Ñu ne li ko bejaloo ko mooy waman taaba maaka bi ci Yàlla ko ñi tuub ànd ak yow itam kocc laa wax. Wala nag nit ñi nag ku bugguñu kocc nag il faut se lever tôt, bejaaw xaj dafa loolu nag moo tax summa fastaqim kama umirta wa huwa alhaadi ila sirat almustaqim. Te yonent boobu bi ñu wax loolu mooy kiy juble ba ku ko topp mu tegal la ci sirat almustaqim, mooy ligne bi amul benn jàdd. Même booy def géométrie moo gën a gaaw a egg ci digg bi xam dégg nga. Wa radiyallahu an alxatmi tijaani, mu ne yal na Yàlla gërëm itam ki muy wax alxatmu tijaani. Xatmu, gis nga xatmu verbe la, mais fii adjectif, maanaam xaatimu mooy ki kaste wilayatul muhammadiya, mais mooy kaste mooy ki kaste itam. Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne awsa dénk na al muqaddamina, muqaddam yim jiital ci kaw taalibe yi, wasaaya ay dénkaane zaidatan yoo xam ne yokku na di un plus ala wasaaya al muridina ci yim daan dénk rek simple taalibe yi, wal wasilina ak sax ñi egg bankal ñetti baram. Am na dénkaane simple murid taalibe ëpp Cheikh daan na la dénk, mais nag am na plus bu mu ca yokk bu dee waasiliin ni koo xam ne soobu nga ba egg. Mais nag muqaddam yi jiital nag nga xam ne ñoom ñooy xaas, daan na leen dénk dénkaane yu passé loolu itam, au moins ñetti étage nga noonu. Léegi nag dafa mel ni lettre bii moom dénkaan yi moom mi ngi ci jublu ñooñu ci kaw, parce que boo ko dégloo ni mu leen doon chargé ak fam nam bëgg ñu mel, yow da nga ci jéem a roy, mais nag loo ca eggut itam bul perturbé, parce que Abbas Mahmoud Akkad ba muy jàng yonent Yàlla Ousmane époque am ak nam bëree ay problème, nee na nit ku mag bul ko yedd parce que bokk leen am. Soo xóotoon ci Ousmane dundam da nga gis ne ku yéeg ci bateau ay xew-xew yu grave, 50 mooy bateau bu am xew-xew yu grave nga nekk. Ci la dëgg woon ba ne même Seydina Aboubacar bu dundoon époque Seydina Ousmane sax problème am, parce que ñu sell ña dañ leen a kooj ak ñu bees te xamuñ tarbiya bale te mokkaguñu, ñoo indi problème yi ci islam. Ngi ko bàyyi mu ne amma baadu, gannaaw loolu nag, fa inni mooy ki ko gën a mag. Akabir nag mooy plurielu akbar, akbar waaw, kubaraaw mooy plurielu kabir, akbar nag superlatif la. Muqaddam yi nga xam ne ñoom groupe boobu nga xam ne ñooy mag ñi, kilifa yi, ñi nga xam ne ay muqaddam la ñi askanoo ñun, ñooñu gërëm naa leen, groupe ba yëpp gërëm na leen. Gaayata rida fa gërëm yem. Wasalullah taala Tabaraka wa taala an yatawalla anni mujazatakum wa mukafaatakum fi daarayn. Mi ngi leen di mel ni kuy wax ci ku fi nekkul, subitement muy wax ak ñoom. Gërëm na muqaddam yi, maa ngi ñaan Yàlla mu fayal ma leen yéen. Alxuraan noonu la style mel, day wax ba mu yàgg ci passé, ba mu yàgg muy wax ci présent, parce que Yàlla amul passé ak présent. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na féetewoo moom, noppal ma ci man, fayanteeg yéen, te itam récompensé leen, mukaafaat ko fi daara ni ci àddina ak alaxira, bi fadlihi, ci kaw ngëneelam gën a bokkuma, laajuma sax ay droit, na Yàlla na baax rek. Moom daf ñu daan wax naan lii daayira la boo xam ne rek alquran ko firi, zalika fadlullahi yutihi man yashaa. Mu ne amul loi, mu ne yuti man shaa ma shaa kama shaa bila asbab. Ñaanaloon na ko nag benn waay, Abdul Malik, bàyyi yàggal xiif. Waaw, nee na yéen, nee na fa hab lii wa hab Abdal Maliki muraadahu bila sababin illa sudura qadaay. Maa ngi leen ñaan nga may ma, may Abdul Malik lim bëgg ak li ma ko bëggal, te du am benn cause, yow yaa koy dog. Mais li cosaan mooy yëf yi am ay cause, am causalité, am ay yëf. Waaye nag Yàlla yuuti man yashaa, wax ju leer, man yashaa amul kii. Mu ne nag daayira fadliya boobu ci la dugal asxaabu tariq tijaaniya. Moo tax ñu naqaree déggool daal, parce que da ngay sonn sonn ba foog ne kenn nekkatu fi, nga seen gaa yi ca kanam, te yow yaa leen ëpp ngóor. Bàyyi ne mooy farq diggante murid ak muraad. Murid ak muraad. Murid mooy kii namm, kii am volonté, kii góorgóorlu, kii dem. Muraad nag mooy ki nga xam ne moom dañ koo namm. Même boo déggee baat majzuub mooy ku ñu attiré, xëcc la, xam nga bokk, voilà. Allah. Mu ne summa inni usihim, mu delluwaat ca damir yu fàddu ja. Su may ni après nag maa ngi leen di dénk. Xam nga commencement wax ji mooy Yàlla mi dénk, cheikh mi dénk, may itam maa ngi leen di dénk. Ñañ doon dénk ñetti kat, ñetti escalier la. Fii itam Yàlla dénkaane na, maanaam cheikh dénkaane na, su dénkaane na, cheikh dénkaane na, maa ngi leen di dénk may itam. Ça paraît très logique. Su may ni usihim wasiyata muhibbin mushfiqin nasixin lillahi billahi. Gannaaw loolu nag maa ngi leen di dénk dénkaane soppe boo xam ne daane dafa ragal suñ jaarul ci dénkaane bi conséquences yi. Bokkut ak shafiq. Shafiq da nga koo yërëm, mushfiq nag da nga ko ragalal, tu as peur pour. Bon, waaw, mushfiqin koo xam ne mi ngi leen di laaye biir lillahi ngir Yàlla, mais billahi itam ci dimbali ko Yàlla. Yi ma leen di wax si Yàlla rek moo tax may wax ko, mais nag li ma ci yaakaar pour ngeen conforme, ngeen am conformité, Yàlla rek laa ci yaakaar itam. Waaye dénkaane bi mooy lan? An taqumu jamian ala saqi jiddi fi irshad al ixwaani. Dama bëgg yéen ñëpp, maa ngi leen di laay biir ngeen taxaw nag takkaayu. Saaqul jiddi ci arab mooy nga takkaayu rek nag, am fayda ci di orienté mbokk yi, taalibe yi. Wa munasahatim, ak ngeen di laayante biir ak ñoom fi diini wa tariqa, ci sharia bi ak diine ji, parce que diine ji moo ñu tax a jóg. Bàyyi daf ko wax wax ba mujj ko waxatu ko, waaye nag tariqa bi yoon la wuy dëggal diine ji ci sa dund. Waaw, wax ci sax firi na ko ak tariq taxu ñu jóg, mais fa mu yóbboo ñu tax a jóg yoon. Ma fi diini wa tariq. Xam nga danañ wax tariqa, danañ wax tariq ci concept suufiyanke yi. Daa iman mu ne nag ngeen di leen orienté, di leen jubal, di leen laay biir. Waxuma ngeen def ko léegi, bu yàgg ngeen bàyyi, sax ci daa iman la. Moo tax ñi muy waxat ñooy élite bi, ñooy crème bi, parce que lii ñenn ñi mënuñ ko. Ok, da nga dégg, baada tabdiati mooy baada bidayati bi anfusihim. Sakat bala ngaa orienté, jubal, laay biir, dama ngeen commencé ci seen bopp.
Nga ne ko loolu ñu koy defee, mu ne wa hiya an laa yaamuru bi shay'in ila ba'da an yasbiqu ilayhi. Buñ digle dara ci lu baax lu may gannaaw buñ ci jiitu bañ xam ne ñeng. Wala yasjuru an shay'in ila ba'da an yanzajiru anhu. Duñ jàjji kenn, bul def lii, bul wax lii, bul mel ni lu may ci seen. Wala yatakaasalu fa yadilla bihim jam'un kathir. Yéen élite bii, muqaddam yii, xaasatu yii muy adressé, bu leen tayal, ndax bu ngeen tayalee rek ñu bëri, mbooloo yu bëri dinañu réeree ci yéen, ndax nu ngeen mel rek dañ foog ne noonu la. Am na benn américain boo xam ne toujours ma di ko nettali parce que dafa analyser yonent bi, analyse bu simple te xóot. Nee na boo doon tànn 100 nit ci histoire humanité yëpp pour moom, boo leen sélectionné, am na nu mu leen di tànnee. Bu dee pyramide, njolloxtoon la Muhammad ibn Abdullah moo ca topp, te moom ab américain la, journaliste. Ñu ne lu tax? Mu ne lii rek lu simple la. Musuma gis ci taarixu àddina ku oote diine boole ci nguur yëpp dox, moo ko njëkk a réussi. Te mu ne nit la koo xam ne mos sa digle dara lu baax loo xam ne jiituwu ci, lu mu tere rek du ko def. Ñu nag ñu foog ne waa ji daf ko inventé, ndeke may liir ba gis buuru Oman, wax ma Amman, Oman ci gol Oman, waaw, ca taawu yonent bi dafa dégg, daf ne yonent arab yi, yonent bi, yonent arab bi daal dégg naa nit la koo xam ne moom lu mu digle ci baax moo ci jiitu, lu du ko def, su gañee du tiitaru, suñ gañee du caalit. Waat naa ne kooku Yàlla ko yónni. Xisa bu gudd la sax. Bon, mu ne su ngeen sàgganee yéen, su ngeen tayalee tayal, mbooloo yu bari dinañu réeree ci yéen ngir tayal googu. Fala shay'a adarru bil aamati min zallati al akabiri. Ndax nee na le commun des mortels, taalibe yi rek nii, dara gën tëb mun leen a gaañ lu mel ni mag ñi suñu bu seen dëgg dëgg tarxiise. Waaw, bàyyi ne saamax na Allah wa iyaahum, mag mu dëggam tarxiis, yal nañu Yàlla baal baal ko. Kon nga xam ne mi ngi bëmbëstan di wax généralité, mais am na lu amoon. Mais yonent noonu la daan jubante en général. Buñ ne dara xew na, buñ ko waxee itam, bu demee du toroxal waaja. Daf naan maa baalu qawmin ma loob, am na ñoo xam ne pourquoi ñuy def nangam, te mënoo la wax maa baalu diw ak diw ak diw. Fii am na ci élite bi ñoo xam, voilà, loolu amul ba tey. Wala yaqta'u alwasla baynahum wa bayna qudwatihim. Muqaddam yooyu may wax ak mag yooyu, seen royteef, seen sëriñ ki leen di tëbb, buñ fexe ba am rupture seen diggante ak moom, maanaam moom bàyyi. Xam nga xoon na ñeneen ne li leen daal gëj ku ngeen gëj Medina moo tax mar wi gëj naan moo la ko teg, xiif bi gëj lekk moo la ko teg, tilim bi gëj sangu moo la ko teg. Ah non, sa mbokk mi wala sa xarit bi gëj koo seeti wala mu gëj laa seeti moo tax loo dégg ci moom gëm ko. Donc ziyaara kooku c'est un principe universel. Mu ne la kon nag ak seen xudwatu royteef, lu tax mu ne fa yanqatia bi dalika al madadu anhum, ndax luñ doon doon muqaddam yu mag, suñu amee rupture seen digganteeg seen royteef, maanaam sëriñ bu mag bi, dafay tax seen itte bu dog. Bu ko defee fa yanqatia al madad anhum wa an atbaihim, moo ci gën a garaaw, te du yem ci ñoom, ñañ daan tëbb ñoom itam, ah, vecteur bu taxaw kay dootu yegg. Wa kullu kabirin fi mahallin, yëpp ay kii la ko tegale. Wa kullu kabirin fi mahallin fal yulazimi zawiya. Fu fi mag nekk ci yéen ci muqaddam yi, na fexe ba bu na taqoog zawiya ba mu dëkk. Fi l awqaati al xamsati, ci mboolem xamsati bi taa, ci waxtu yi juróom, fajar, tisbaar, takkusaan, timis, gaye, mag ñi.
Dina am nit ñi dem ci marché ba, dina am nit ñu jàngi, dina am nit ñu taxal, mais yéen nag yéen bu leen jóg ci zaawiya. Moo tax waxoon na ne daan na dénk xaasa lu ëpp li muy dénk am. Da nga de fil masaa'i lin yëpp ay kii la ko tegale. Wa kullu kabirin fi mahallin fal yulazim zaawiya. Fu fi mag nekk ci yéen ci muqaddam yi na fexe ba bu na taqoog zaawiya ba mu dëkk. Fil awqaatil xamsati, ci mboolem xamsati bi taa ci waxtu yi juróom, fajar, tisbaar, takkusaan, timis, gaye, mag ñi dina am nit ñi dem ci marché ba, dina am nit ñu jàngi, dina am nit ñu taxal, mais yéen nag yéen bu leen jóg ci zaawiya. Moo tax waxoon na ne daan na dénk xaasa lu ëpp li muy dénk am. Da nga de fil masaa'i wa fil masaa'i lil wazifa, waxtu yi juróom danañ dem zawiya bi, ngoon gi dem leen fa ngir wazifa. Walaw kaana waxdahu, muqaddam boobu may wax, même bu fa nekkee moom kenn, dem moom kenn ci zawiya ba, toog moom kenn di wazifa na ko def. Fa in faala fala jarama an yuqayida allahu lahu man yakunu maahu. Ku dogoo noonu ba bu kenn ñëw nga toog yow kenn wasifa, tumurankewul daal, amul werante, Yàlla dina ko tënkal ku ko fekk si wet ni ko. Waaye nag muqaddam bi bu dul dem zawiya bi nag. Dégg nga de? Waaw. Bi xawlillahi wa quwwatihi. Waaye lépp maa ngi ko tënk ci kattanal Yàlla rek ak la muy tëralee. Wa suunu asraarakum, maa ngi leen di dénk yéen mag ñi, ngeen ñoŋal seeni mbóot, ngeen am discrétion ci seen mbóot yi. Walawul asraar al mutaalliqa bi dunya, même seen mbóot yi àddina sax garde leen ko. Fa innahu man katama sirrahu malaka amrahu. Mu ne xukama yëpp d'accord na ci boo nëbbee sa mbir garde ko pour sa bopp, yaa ko moom. Waxtu wu ne mun nga ko moduler, waaye bu tasaaroo kay. Ah, benn waaye nee na ku ma wax suma mbóot nga wax ko, suma bopp laa war a yëg ndax maa ko njëkk a wax. Mu ne ko mbóoti diine, mbóoti pay bi na ngeen ko ñoŋeel, mbóoti àddina sax ñoŋeel leen ko. Loolu léegi yi jàngale yi nekk nañ ci Abuja, Imam Hasan ne ma seetal diw sangam, ci moom laa nangoo kayit gi, mu jël benn kayit bind ko, tappe ko, di ko distribuer, ne lii mooy sirul ziyaara bi ñuy laaj ko tarbiya bu egg fenn. Nit ñi xamuñ luy siru ziyaara, xamuñ, maanaam ku ca bokkut xamoo sax li muy wax, faale wuñ ko sax. Hasan nangu ko, ne ko, ma ne ko bul yem ci nangu ko, da nga koy wax ne ko na dajale lam ca bind, indi la ko wala mu xotti ko wala gis rëkki nga ko mu jeex. Boo ko defee rek. Waaw, nëbb mbóot yi très important, parce que feeñal mbóot yi xam nga lu koy faral léegi pour wane distinction rek. Waaw, suma papa dafay dëbb di ma muutal di ba benn bés sama laa bi rëcc ba ma tudd benn séexa. Benn bés rek ma xaw ma daal lu ma dal, ma tudd benn tur. Moom daal xalaatul sax ne ma maa ngi nekk ci basam bi ma koy ba mu dégg def ne foog naan roxo gi dañ ne ko. Xam nga ni soof nag moom dafa gaaw a, moom dafa gaaw a kii ak kii. Ma ne ko maama, ñi ngi wax gone yi xam nañ lu bari, booy ba nga wax ak ñoom. Man ma daw lañ xamul boobu. Dégg nga de, mu ne wa laazimu sabra wa rida bil maqdur. Circonstance laajoon na wax yépp, na ngeen taqoo muñ gu rafet ak li Yàlla dogal ngeen gërëm ko. Wa tahaadaw taxaabu, te dee leen échanger ay cadeau, su ngeen ko defee bëggante. Yépp ay hadis la kat, hadis yonent bi la. Dee leen mayante, su ngeen ko defee da ngeen di bëgg. Wa tazaawaru fillahi, dee leen nemmeekuwante ci Yàlla, ne ñii di visiter ñii, yow sa Yàlla tax. Wa tajaalasu fiihi, dee leen toog Ngir Yàlla, toog daje ngir Yàlla. Wa tabaazalu, dee leen joxante ngir Yàlla, maanaam nga wax ko wala nga feeñalal ko wala nga jox ko daal ci Yàlla. Yépp ay xadis la yoon ci wax ne Yàlla nee na ñi koy def ñoom ñooy ay soppeem. Walzamu xidmatal mashayix, na ngeen taqoo nangoo liggéeyal sëriñ seen service. Wa mahabbatahum, na ngeen taqoo sopp leen. Fa innahum yaquluun man istaxdamnaahu qaddamnaahu. Wala man istaxdamnaahu, kuñ nangoo liggéey loo rek qaddamnaahu, jiital nañ la. Kuñ nangoo liggéey rek jiital nañ ko, parce que honneur nga liggéeyal ñu mooy buntam nga jiitu. Dégg nga de. Wala taqaata'u wala tadaabaru wala taxaasadu wala tabaagadu wa kunu ibadallahi ixwaanan. Ba tey xadis la leen jégal, mu ne bu leen nag doguwante mukk, nga mere ko mere la ngay jaar ni muy jaar ni mukk. Bu leen joxante gannaaw, maanaam bu leen ba tey bàyyiwante, bu leen iñaanante. Bàyyi mu ne ñu bari buñ déggee iñaan mënuñ ko firi. Man iñaan mooy nit am xéewal nga bëgg mu deñ, même boo ko amul yow. Mu ne te bu leen bañante. Wa kunu ibadallahi ixwanan, mu ne wa kunu ixwanan, ay ibadallah, ay wayen jàmm Yàlla yi, def leen seen bopp ngeen di ay mbokk, ndax ay mbokk ngeen. Ci ne point ne wa ala kulli kabirin, wa ala kulli kabirin fi madinatin kasura fiha al ixwaanu an yabni zawiyatan. Nee na ku fi nekk nag muqaddam fa nga ne dëkk fa, soo xamee ne bëri na ay mbokk yu fa nekk yow, war ngaa tabax zawiya tuwaafiqu xaalawu boo xam ne dina tolloog daal sa moyen yi nga am. Da nga gis ci Cotonou dëkk yooyu zawiya boo xam ne ay muur lañ def nii ci fekk tàppaat bi ci buntu kër muqaddam bi ay dafa dañ ci wasifa wasifa la. Tuwaafiqu xaalahu, waxul na ne ñëpp tabax zawiya benn son bos bi, déedéet. Wa xaala baladihi, dëppoo itam ak situation dëkk ba mu nekk, ndax am na dëkk yu mën lii, am na yu mënul lii. Wa yaqumu bi taamiriha bi salawaati alxamsi, waxuma rek tabax boo tabax zawiya bi na nga ko dundal ci wax julli juróom. Ya ummu fiha aw yuwalli imaman fiha yusalli bi, bu tabaxee ci imam wala boog mu sant mu fal kenn, mu responsable ci kenn mu di muy jiite nit ñi. Wala yataxallafu huwa aydan an salaati, même bu utee kuy jiite itam na ñëw moom itam julli si nekk ci maamu bi. Wa yumkinu an yaj'ala kullu kabirin aminan li zawiyatihi ida ata zamanu yajmau al ahbaba ba'da kulli zikrin yawma aljumuati farankan. Ndeysaan, la mbir ma teel teel la nit ña jeex jeex la dina not notu, mi ngi xalaat l'aspect financier ci benn liggéey. Mu ne su fekkee ne mën naa am muqaddam bu mag bu nekk na utal zaawiyam ba benn responsable boo xam ne mooy nekk ku ñu wóolu ko. Suñ dajee, bu fekkee ne dem nañ ba jamono neex tuuti, mu dajale soppe yi gannaaw buñ sikkaree sikkar si àjjuma, xam moo gën a bëri, ku nekk cotiser 1 franc. Jarta xeeb na, ndax ñi ngi wax ay 30 nangam. Te gis naa lettre bu bàyyi bind sama bàyyi ne ko gis naa sa lettre bu nangam nangam ak sa addiye juñ bëtam nangu ak xabool nga xam ne sax xaas. Ma laaj Cheikh Ndaw ne ko waaw, ne ko 1935 xaw ma 500 ñaata kilo ceeb war a jëm, mu ne ma ñaata kilo ceeb wala ton ngay wax. Man gaa ton de ba tey ku ma ko jox ma ñaanal. Dégg de, moom ci boppam mu di ko dundal, ji jiite wala mu ut ku fay jiite te muy julli si. Su fekkee ne mën naa ut daal ku amee kees goo xam ne par ajuma nit ñi ku ne ku mën joxe 1 franc, wa kullun ala qadri taqatihi, ku mën lu ko ëpp itam def. Li tastainu bi dalik fanixi zawiya, pour ngeen dimbali ko kees googu Li aju ci zaawiya bi ki intérêt kal furushi ni ki basang yi wa naxwi dalik. Faqad adintu lakum fi dalika wa amartukum bihi. Ñaari concept. Digal naa leen ko, maanaam jox naa leen ci ndigal te sant naa leen ko. Mu mel ni kon dina santaane ci lu ndigal peut-être, wala dina ndigle te du santaane, bàyyi la nga lii. Lii nag am ngeen ci ndigal te sant naa leen ko. Ñu ne nag santaane pour def la. Bon, mu ne wa iyaakum wa tawaxula fi ma taxuudu fihi al-aamatu min al-i'tiraadi ala Allahi fi ma jarat bihi al-maqaadir ndeysaan. Maa ngi leen di moytandikuloo nag ngeen di sataxlu, di dugg, di waxandoo, di xuus ci li nit ñi, les communs de mortels, ñi amatu naas yi, li ñuy xuus nga xam dafay mel ni di contre, di jéem a bégadi ci li Yàlla dogal ba pare. Wala tasubbu wala tusiu zanna billahi wala bi ibadihi. Maa ngi leen di moytandikuloo bu leen ñaaw njort mbub ci Yàlla, bu leen ñaaw njort ci jaamam yi. Wala bi dahri, bu leen ñaaw njort ci jamono. Ay jamono nag, ay ci jamono nag, ay jamono nag. Am nañu ko def jamono yéen, mooy leen bu leen xas jamono, jamono mooy Yàlla. Jam dogal yi tàbbi ci jamono, jamono ndab la Yàlla ciy dugal dogal ay dogal. Boo xasee jamono kay wax dëgg Yàlla. Voilà. Bàyyi nag ne fa inna Allaha huwa dahru la farqa fi dalika bayna ma mada, ci jamono yonent wa ma siyaati ak liy ñëw gannaaw. Nam ko doonee woon ba koy yonent waxee noonu la toujours. Waaw, jamono bàyyi leen jamono. Wa aksiru min alwuqufi bi baabillahi lidduaa, te na ngeen bëri lu ngeen di taxu ci buntu Yàlla pour ñaan ko. Saxoo leen ñaan, bëri leen lu ngeen di ñaan. Li anfusikum wa li ahbaabikum wa li xaasati al ibaadi wa ammatihim. Ñeenti daraja. Dee leen sax ci buntu Yàlla di ñaan. Ñaanal d'abord seen bopp, ñaanal seeni soppe, ñaanal xaasatul ibaad kilifa yi, ñaanal itam amatu naas ñëpp faf. Mu ne wa aleykum, maa ngi leen di dénk pour ngeen saxoo, ngeen taqoo bil iksaari min salaati fatixi lima uxliq. May waxat xaasat yi may waxat, boole li ma leen tere li ma leen digal, boole naa ci li ma leen digal ngeen bëri lu ngeen jàng salaatu fatixi lima uxliq. Déglul sëf ba ñëw na. Aqallu ma ala waxidin minkum machara al akabiri 6000 sabaxan wa mislu dalika masaa. Yéen mag ñi, lu gën a tuuti ci lu ngeen di jàng salaatu fatixi kenn ku nekk ci yéen bés bu set suba 6000, ngoon 6000. Wallaay la ah, ñoom dañuy préparé. Yow waaw, les caporals ak les colonels ñëpp ak ay ndigal. Boo ko léegi.
Benn benn wala tayu?
Déedéet, tayu allahumma salli bam ya du tayu de. Nasru la, nasru. Bokk xam nga, il faut nga fàttaliku jamono ji 30 nangam ba 40 nangam, mboolem mu xadam yooyu kenn amu ci métier lu may bay ak taalibe yi ci nawet. Bu ñu paree ba nawetaan liggéey amu fa, jàng jàngale, jéem a préparé, maanaam ñoo xam ne lii baa jëmbat dinañ ko sàmm bam kii. Waaw, bu ñemee nit ñi nag du baax. Seydina Abubakar, Seydina Omar, yoon daf ne ko dama laa romb ngay jàng ci kaw. Mu ne ko damay dàq seytaan di dàq nelaw. Mu ne ko baax na. Seydina Abubakar, yow de damaa romb ngay jàng nag. Mu ne ki may dee te dégg na li may wax. Ñoom ñëpp mu saxal leen, waaye ñëpp a ngi ci jëf boobu. Dégg nga de, mu ne ko yéen mag ñi laa wax. Gis nga bu ne arab ne bu ne machara nangam, ma ngi préciser ne yéen laa wax, yéen yéen. Waaw, kon 12 000 salaatul faati li ma ughliqa bés bu ne. Imagine nag ñu nekk ci bàyyi di leen superviser, at yay dem, weer yay dem, semaine yay dem. Xam nga loo dégg rek du lu jaaxal. Wa aqallu nawafilikum, yéen mu ne yéen mag ñi, li gën a tuuti seeni naafila bët bu set mooy 50 rakkaatan, 50 rakka, baynal yawmi wa laylati. Daf ko bëmbëstal nag, mais am na nu mu ko tasaaree ca ñaari rakka yi fajar, Ñaari rakkay suba, ñeenti rakka yor yor, ñeenti rakka njëkk tusubaar, ñeent yi tusubaar yi, ñeent gannaaw tusubaar, ñeent bala gannaaw avant takkusaan, takkusaan, gannaaw takkusaan amul naafila, ñetti rakka yi timis, naafila gannaaw timis, bo gee boo ko tegalee ba ci safaak witar boo ko compté doon 50 rakk. Mu ne Yàlla moo ko waxoon 50 rakk, am na ñuy ci ne ba tey. Moom la tudd foofu, mais am na feneen fu mu ko tàll. Xam nga lii ñi ci duñ ko wax, mais xam nga ñu ngi leen doon préparer quand on parle aujourd'hui de former les formateurs, moo doon ñooñu. Waaw. Wa aleykum bi miatin min salati alfatixi. Beneen maa ngi leen dénk nag ngeen saxoo 100 salaatu fatiha, bokkut ak junne yooyu de, 100 spécial boo xam ne hadiyatan li mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gim fas naa ngeen a jàng 100 salaatu fatiha hadiyal ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek dem. Te salaatu fatiha ci boppam moom hadiya la pour yonent bi, ndax ci moom ngay julli, mais ba nga ci jullee da nga caa am yool, yool ba na nga jox ko. Bon, wa alfin min ya latif, ya latif, ya latif, sabahan wa masaan, chaque jour que Dieu fait. Maa ngi leen di dénk suba jàng leen 1000 ya latif, ngoon ngeen jàng 1000 ya latif. Ya latif moom dafay tur woo xam ne moom kenn xamul lan la, parce que ya latif moom musiba buy am sax musibam jàmm lay doon, c'est ça, wala du am sax. Tur wu ne da nga ko ci kër xaw a seeram xaw a tàng, sauf ya latif. C'est pas un secret, man dugg naa benn xalwa latif 8 fan ci corniche jamono yooyu ma nekk ci yooyu. Alors yaa latif maanaam siixa bi ñu xam bi gën a mag ci latif, c'est-à-dire mooy latifu ruux yi, moom laa doon jëfandikoo ci 8 fan yooyu. Bu ma sonnee ci toog taxaw, su ma sonnee ci taxaw ma xaw a wër tuuti 8 fan. Juróom ma ci dara lu jógee ci lu am roxo, maafe gerte. Alors waarit bu ma am bind am na ci waar weex su ma ko gisoon tey damay foog ne man bind boobu laa ko fa teg, mu ngi ci kii léegi ci kaw. Alors ma génn xalwa ja dem Ricconk, ñu amal Lamine Daffé, ñoom Pape Jean Ka, Jim Ndiaye, kii ñu ngi ko nekk foofu yëpp, ñoom ñëpp xam ne ay fonctionnaire lañ, ay policiers lañ, mais ay sikkarkat lañ, tout ça. Mais Daffé mooy jinne jëm ba ñu waaye sëñ Diop fa nekkoon. Man ko noonu ne man xanaa seetoo, ma ne ko seetu mooy la xam nga leer leer bokkut quoi, leer leer bi tax ñuy wax bokkut ak kanam gu leer ak yooyu nga même. Alors man mi xam ne damay seetu comme bu ma fa gisoon jinne loolu may wax, jóge ci li ma jógee di déglu waa ji wax rek. Da nga wax yaa latif te dafa am Seydina Cheikh wax ne junne boobu suba junne ngoon kii bàyyi yóbbul leen ko ca référence ba, parce que ay mag lay waxat, mais fu wax ne même sax ku sa dundu xat ñaari bunti jàppandal. Waaw, ñu jaawal maa ne xam mi dekkale de. Wa aleykum bi miatayni min salaatil fatihi, beneen 200 salaatul fatihi kulla laylati jumuati, ngoon ak alxames bu ne yéen ñii, yéen liet naa yi may préparé, yéen bu ni ñëpp nekkee ci dara, def leen ne na ku nekk yéen jàng 200 salaatul fatihi guddik àjjuma, aw aqal aw aksar. Mu seetlu nag njaay njaay mu ne ko wala ngeen wàññi ko wala sax soo mënee lu ko ëpp. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dem nañ ba ci jamono ji, am na ñoo xam ne dem nañ ba salaatu fatiha amaluñ ko lim, buñ noppee rek ñu bu ñu waxu ci dem seen xolam koy wax. Déedéet, li tax nag ñoom dañ koo wax a wax a wax a wax. Xam nga sa salaatu ala nabi rek, sans salaatul fatiha, salaatu ala nabi moo amul rek sax salaatu ala nabi. Machaayix suufi yu mag yëpp d'accord nañ ne ku nekkoon ci ab île kenn nekkuloo ak moom, même ku lay tarbiya ku lay waxal, boo saxoo salaatu fatiha xapaan da nga am fatxu lu mu yàgg yàgg yàgg, lu mu yàgg yàgg yàgg. Ba mu ne ba tey wa aleykum bi sadaqati, maa ngi leen di dénk itam sarax.
Zatan wala même benn mburu sax, mburu boobu mën na nekk mburu fuur de, mais mën na doy te mburu buñ lakk nii rek ci kii mburu, am mburu daal day mburu, nay mburu aw aqalla aw aksar, wala nga joxe lu ëpp benn mburu wala sax lu ko mutul. Sarax, waaw, bés bu set. Xam nga li tax bàyyi dafa sunne ba nga xam ne su ma la delloo loon wax yi ci hadis Buxaari Muslim, da nga yéemu ci bàyyi naka lay condensé li yonent bi jàngale, waaye mu jaar nag ci làmmiñam, ndax daf ñu waxoon ne ah toog ak borom xam-xam daal moo baax. Ndeysaan, teggin maanaam crème. Mu ne kon saraxi sarax nag yonent bi dafa waay sa sam ne nit boo defoon anatomie bépp cër bu nekk ci moom rek sarax war na ci bët bu set. Nit war na def lu ëpp 300 sarax par bés te kenn mënu ko. Yonent nag ankay loo def rek ci bëccëg bi lu mu dañ koy comptabiliser, même boo gisoon kuy war fasam nga téyel ko dëggal bi yëpp Yàlla daf koy dajale rek accumulé ko, xëy na sax mu ëpp 300 sarax. Mais saraxe nit maanaam mi ngi mel ni nit war na saraxe bépp baaraam, sarax war na ci par bés. Yonent ko wax, Yàlla ko solo. Saaba yi nag comme lu ñu xamul dañ koy laaj, ñu ne ko ah loolu ku ko mun, mu ne ankañ suba ba ngoon jot loo def rek ci lu baax, même boo ko yëgul Yàlla moom mi nga koy comptabiliser, waaye daal di dee leen sarax. Wax na ci beneen xadis ne sarax ak musiba, ñaan ak musiba ci image bu rafet. Sarax dafay dajeeg musiba bi, Yàlla dogal na ko pare muy bëreeg mu bés penc du wàcc. Man daan bañ demee këram mës na toog fii ci jàkk yonent bi ci ñëppay liggéey la bokk, xelam mel ni daal ci xaatiram musiba foog mu am këram. Nee na mu daw rek dem jënd xar mu mag saraxe ko rek ñëw añ tëdd di noppalu tuuti balaa delluwaat jàkka ji rek mu dégg ñu tudd Yàlla ndek benn échelle weñ buñ wekkoon fii doon defar dara ci kër gi moo rëcc rek jëm ci bopp doom ja, doom jaa ngay nelaw. Ki ko ñëw ne nii mënoo faa dugal sa baaraam. Loolu la sarax di def ak ñu ko gën a yéeme. Waaw, dama foog dañ ko taawee rek, picc dafa libre di dox ay soxlaam, ñu jàpp ko di ko jaay, yow nga ñëw libéral ko. Te ñaari su fenk yi dañ bëgg loo munut, boo defalee nit lu munut wala mbindeef, Yàlla mun na laa defal la nga munut.
Kon nag yéen buñ ko ñoom ñu ko jàpp ko commercialisé ko loolu ko xalaat di laaj parce que mel na ni rek il ne sera jamais libre parce que mën nañ ko jàppaat koy jaayaat.
Waaw de. Waaw, mais nag de loolu moom terewul yow libéré nga ko rek. Suñ ko jàppoon nga jàppaat ko ci libéré ko rek muy beneen yoon. Xam nga ankay bon. Alaykum bi taadimi shurafa ak ay wax léegi nag mu ñëw ci biir xol yi, mu ne wa aleykum bi taadimi shurafa yi, maa ngi leen di dénk itam kuñ ne shérif la rek yonente maamam ngeen di leen fonk di leen màggal, bul gëstu. Wa ahlillahi ak ñooñ Yàlla, nit Yàlla yi, foo gis rek ku ne Yàlla fonkal. Wal awliyaa yi ak waliyu yi, foo dégg waliyu rek fonkal. Wal machaayixi ak sëriñu diine yi, foo dégg ab sëriñ rek fonkal. Wal ulamaa yi ak borom xam-xam yi, foo gis aalim talabatul ilmi ak sax ñi xamagul waaye ñi ngi sàkku xam-xam, foo gis rek étudiant buy jàng xam-xam fonkal. Wa aleykum bi tamahu cheikhukum, seen sëriñ itam kum jox lijaasa rek ngay muqaddam rek fonkal. Xam nga moo tax quelque part doo xam lu xew, ndax coow li amoon ci jumaa ja na topp ña ko wax, mais dégg naa góor yi tiimoon muqaddam bi di ko garde moom muy julli biñ jàppante ak ñoom naa mun xami na dégg naa am na ko ne ko yow kii dooru doomi bàyyi ngi nii kii nga dégg naa kenn ka def ne xaar ñu woon la ni ñuy def doomi bàyyi. Xam nga kooku doo xamati kooku kan la. Li ma xam mooy xam naa ne moom du taal, c'est ça. Moo tax mën na am nit mun naa ñëw jébbalu ci yow nekk sa góor yi di daanu leer, fekk moom dafa ñëw pour tilimal mbooloo mi. Loolu rek laa ko mën a firee. Léegi nag màggal ku sa sëriñ jiital, fa inna dalika màggal gi ngay màggal ñooñu ma wax min taazimi màggal ku sa sëriñ jiital Mi ngi bokk ci màggal sa sëriñ. Wa taadimul ashyaaqi min taadimillahi, te màggal sëriñ si mi ngi bokk ci màggal Yàlla. Wa fi dalika fawzu daarayni, te loolu nag boo demee ba Yàlla màggal nga Yàlla, ci ngay amee texe àddina ak alaxira. Wa abshiru, bég leen nag. Mu indi benn dégg gum dégg ci benn aaya, mu ne bég leen nag, fa inna Allaha taala qaala fi kitaabihi wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat. Nee na boobu dañ nekkoon ci jamono ju jafe, ñàkk taw, ay feebar, ay mbas yu bari. Bàyyi nag bi mu bind lettre bi tombeeg booba ay dee yu bari, tombeeg mbay mi yàqu. Mu ne kon nag mbay nit ñi dee nañ, ñi feebar nañ, xel amul, mbay mi nag foofu yàqu. Mu ne kon nag kontaan leen, non jooy leen, xanaa kay lañ doon leen. Mu ne wa abshiru, bég leen. Ñu ne ah, mu ne ba Yàlla waxee ne dinaa leen nattu à coup sûr ci dara, ci ragal ak alal yu wàññeeku ak bakkan yu wàññeeku ak nag meññeet mu wàññeeku. Mu ne comme meññeet la mujj a tudd te moo ñu mujj a dal, kon jeex na. Yëf yi mel ni bal, yëf yi mel ni bal. Am na yu sarax nag. Ma gis benn leetam muy wax son papa ne ko dama géwént gis yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di ma nattal ñaari loxoom yi ba mu fees ak ceeb, tënkam ba rek doy na alam bi. Kon nag liñ doon jàmbat ci bekkoor jeex na. Mu mel ci di góob ak a denc réew mën na tax picc yi di way, kenn xamul loolu la. Voilà, te ko dégg rek nga dégg dinaa leen ba la mu wax noppi. Mu ne bii moo ci mujjoon, kon nag yi fi jeex na, lii dal nañu jeex na. Abshiru, dégg nga de, wa bashiri saabirina, Yàlla teg ca ne bégalal ñi nga xam ne ñoom ñooy muñ. Moo tax mu ne bég leen ñi nga xam ne bu leen mus wa inna ilayhi raji ci mbindeel ak njaam ak yépp Yàllaa ñu moom te ci moom la ñuy dellu. Yàlla ne ñooñu de ñi nga xam ne bu leen dara dalee ñu wax inna lillahi dund ko, ñooñu ñoom danañ ci am ay njëriñ, mooy Yàlla dina leen yërëm, dina leen jokk, te itam ñooñu ñoo jub. Mu ne fa laalla naqsa samaraati axirul balaaya al mutaradifati fi hadi sinin, meññet mu yàqu mi wàññeeku xëy na mooy fin wu nattu yi nga xam ne moo tegeloo successivement ci suñ kaw ci at yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ñëwaat ci ndigal yi ne wa taawanu fi kulli ma qasadtum bi ittifaqil kalima. Kilifa lay wax ba tey mooy ne lépp lu ngeen jublu pour réaliser ko rek da ngeen bokk ci li ngeen di dimbali ko seen mooy seen baat ànd, ngeen songandoo ko, ngeen doon benn, bu leen dem mukk en ordre dispersé. Tey di gën a wala fa inna aljamaata rahmatun wal furqata adab. Mu ne ko diine wax na ne mbooloo buñ àndee rek yërmande la, mais buñ tàggoo rek kooku mbugal la. Mu ne wallaha taala asalu, Yàlla rek laay ñaan nag, di ko laaj, di ko ñaan an yatawallana wa yatawallaakum, mu méngoo ñu ñun, méngoo leen yéen. Fa huwa, Yàlla wax na ci alquran, yatawalla saalihina, moom mooy méngoo saalihina yi. Mi ngi leen di bégalaale ne ci saalihina yi ngeen. Wasalaam. Mu ne wa kataba, bind na lii muhibbukum, seen soppe bi ki leen bëgg, wa nasihukum, ki leen di laay biir, Ibrahim ibn Alhaji Abdoulaye Tidiane. Demagul Màkka ba tey, ñu ngi ci les premières années de la fin bi Koosi ci Koosi. Xam naa ne ki doon sotti moo indiwul date ba, ndax mosul ñàkk a date lettre yi. En parlant de date, am na lu ñu woon luñ gisutoon moom Baye nee na mboolem lettre Seydina Cheikh yi nekk Jawaahirul Maani yëpp mel ni or, amul bu am date. Mu ne li tax nag Cheikh daf doon dund ci al aanu daay. Al aan mooy léegi, mooy le moment, dem na benn yoon, le moment continu ci la doon dund, moo tax amul, nekkul ci date ci jamono. Kon gis naa ne naa ne kii bu fekkee am na ay ñu ci laaj ak yooyu mu ne nag mu joxe nag fi ngay xamee l'importance ak ñi mu doon wax. Mu ne wala ji Alioune Cissé wala Alioune Cissé bu la neexee, Mu ne bind ci copie jox ko suma doom, suma doomi baay. Xam nga loolu yéeme na de. Suma doomi baay mooy Baay Mbay Aboubacar, waaye Baay Mbay moom itam baay baayam la ci Yàlla. Wali ma Abdu, jox ci ma Abdu ñaan, wa axiihi ak Baay Mbay ñoom Baroxi, wal Xaaj Mouhamad Zeynab ak Aj Lamin Soxna, mi ngi bind Soxra.